Touba ca kanam la solution, saa su ne muy wéy di ko firndeel. Mbokk yi, oto bii ñu jàkkaar lool moo nekkoon ci dëkk bu sell bi di Touba, ngir bépp forage boo xam ne am na ay jafe-jafe, moo war a génne colonne yi ak pompe yi ngir ñu mën ko defaraat. Waaye ku xool oto bi xam ne jéggi na dayo ci wàllu jafe-jafe yu mu am. Loolu nag, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ndox mi ci Touba yàgg nañ koo joytu, yàgg nañ koo royteet fu ne. Waaye nag Touba ca kanam saa su nekk day fësal ne mbirum Serigne Touba la. Am na mbokk taalibe boo xam ne bëggut ku wax turam, bi mu déggee jàmbat li, jënd na oto buy jar 139 million di 0 kilomètre, yëkkati ko teg ko ci loxol Touba ca kanam ngir jafe-jafe boobu daal di teggeeku ci dëkk bu sell bi di Touba. Muy jëf ju rëy, di jëf joo xam ne kawe na lool ci kii nga xam ne mooy jëwriñu liggéeyu Touba ca kanam di Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Mu rafetlu ko lool, waaye nag soññ ci mbokki taalibe yi ñu gën a góorgóorlu ci lii nga xam ne Touba ca kanam saa su ne mu ngi koy jëf ci dëkk bu sell bii di Touba, ñu ci gën di dugal seen loxo.
Wa kullu man xadamani aw zaara fa najihi waxfir lahu aw zaara, wa kullu man ahabani aw maala ilayya farzuqhu hudan wa maala, wa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tey yemoo ak altine 18 ci weeru novembre atum 2024, ñoo ngi ni taxaw ak Serigne Abibulahi Mbacke moom Serigne Fallou, di jëwriñ Touba ca kanam. Ginnaaw bu nu siyaare Cheikh Mamadou Muntaxa ak mboolem kilifa yi Touba ca kanam yëpp, tey nag am jaamu Yàlla boo xam ne yëg na ne Yàllaay boromam, li mu am Yàlla moo ko jox, mu am yéene delloowaat li mu am ci jaamu Yàlla ngir Yàlla te seddal ko boromam. Tey jotaay boobu nag am benn gris boo xam ne tey jaamu Yàlla boobu moom la jébal Touba ca kanam ngir jublu ci ab liggéeyam yegg ci Cheikhul Khadim. Mu am yaqin ci ne bu ko tegee ci loxoy Serigne Abibulaay Mbacke moom Serigne Fallou, dana yegg ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, muy Cheikh Mamadou Mountakha mi ko fi nekk. Ngir bañ a guddal, dañuy bàyyi Serigne Abibulaay Mbacke jëf ju rëy ju màgg ji jaamu Yàlla bi def mu jëm ci jaamu Yàlla ngir jëmi suñu borom. Yan kàddu la ci yëkkati moom Serigne Abibou Mbacke?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk ci mbokk taalibe yi, mbokk Touba ca kanam, maa ngi leen nuyu ci Sëriñ Touba Cheikh Mountakha mi nga xam ne moo jëriñ Sëriñ Touba, Yàlla fi Yàlla def wér àggale ay yéene ci ànd ko moom. Ñu nuyu ci njabootu Touba ca kanam yëpp rek, ci sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi, tuddee Sëriñ Mamoor mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, ci ànd ak bokk taalibe yi, lay suñu tàkk suñu kilifa Sëriñ Abdoulaye Habib ak bokk yi teew yëpp rek. Ñu leen nuyu, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne taxawaay bu rafet la boo xam ne Touba ca kanam mi ngi koy jëf, waaye mbokk taalib yi ànd ak moom, ànd ak ñun liggéey bii di ko jëfal ngir Sëriñ Tuubaa. Jëf ji ñu taxaw tey jii muy oto gris la boo xam ne benn mbokk taalib bi ko jaayante Sëriñ Tuubaa indi ko, 0 kilomètre la boo xam ne moom doogu ci réew mi doo as. Loola nag soññee la ci ñun ñëpp, ndax ñun ñu yéene woon nañ ko te mënuñ ko. Kon nag bu ñu wootee liggéey bi toll nii, képp koo xam ne yéene nga ba noppi Yàlla may na xéwal boo defee nga ñëw ànd ceeg ñun, duñ mën a sant la Yàlla, sant la Sëriñ Tuubaa, ndax li jëf Sëriñ Tuubaa rek ko mën a am. Ndax kii ko xam ne xaalis maanaam alal lépp xolam daal, ndax dafa wax ne bu na ko jëf waaye bu kenn xam, na bàyyi Yàlla, Yàlla yaxlamu jahra maa yaxfaa. Loolu si Murtada radiyallahu taala anhu daana wax ne lu waaye masal bu rëy rëy noo Yàlla sax gis na ko, gis Yàlla rek moo gën a gis jëpp. Yàlla ko Yàlla fay yiw, Yàlla gën ko fa yàggal, gën ko yokk ay xéwalam ba lii ay kayam bari ci yoon. Kon ñu ngi sant baax di gërëm. May ñaan mbokki murid yëpp, rawatina waa Touba Ca Kanam yëpp, jëmm jooju jëf yi ñëpp maas ko ñaanal ko Yàlla su borom xëcc aw fanam, waaye yokk ko wér ak tal ak sutura ak jaamu Yàlla guñ nangu. Kon suñu maam moo dañu si woon ko àggale jot ni Touba Ca Kanam jóge fii, nga xam ne jëf Sëriñ Tuubaa rek la, nañ ko saytu rek, téye ko, téyel ko bu liggéey ci Sëriñ Tuubaa, liggéey bi nga xam ne moom aji maanaam moo tax mu indi ko fi daal, ndax xam naa di jëm ci fii. Kon nag képp ko gis ab soññee ngi nii tàbbi suñu bopp ak ñi bokk kuréel bi yëpp, ñu fas yéene góorgóorlu nga xam ne jëf yi jëf la waaye du wax. Bu booba bu loolu am na lancement boo xam ne ci maa ngi xalaat ñu lancé ko ci, ndax lii mooy génne pompe yi nekk ci forage yi yàqu yi, te daanaka réew mi amu fi. Kon mu ngi koy indee mi ngi nii jëm Sëriñ Tuubaa la.
Liggéey Sëriñ Tuubaa daa war a liggéey Sëriñ Tuubaa ci waaye ñu ñaan ci bëggoon wut machine boo xam ne day gas forage. Ñu xalaatoon naa xalaat boobu, waxoon naa ko fi kuréel bi, mais nañ wut machine boo xam ne day gas forage dëkk yi nga xam ne dëkk yi njabootu Sëriñ Tuubaa gi la ak seex Sëriñ Tuubaa yi, taalib yi mag yi xam nekk ci àll bi te amuñu ndox mu ñu naan. Ñu waxtaan ak ñoom, dëkk bu ñu dem waxtaan ak ñoom, kat bëgg nañ ngeen jox nangam hectare, hectare yooyu ñu tuddee toolu Sëriñ Tuubaa, ndax toolu arab bi daal bëreetul, waaye bu amee toolu arab boo xam ne ko tuddee toolu Sëriñ Tuubaa, Touba Ca Kanam dem nga fa war a def ko lépp, muy gas forage, barbari ko, indi semence am liggéey lépp, indi ko ay techniciens yoo xam ñooy liggéey liggéey ba. Su ko defee waa gox boobee di ci liggéey. Saa bu ñu demee ba liggéey bi sont nga xam ne ñu ko récolte, ñu xool ko def ñetti xaaj. Benn bi ñu jox ko ñu ko liggéey ñoom, muy seen ak ñoom ñoom liggéey loolu, nga xam ne xale yi duñ taxawaal, duñ fenn. Bu fekkee ne lu jees ñu def ko ca tool ba, muy jiw ya ak la ci aju lépp, ñu def ko bis ñu indi ko Touba Ca Kanam mu liggéey suñu tool dëkk. Loolu xalaatoon naa ko.
Sëñ bi nga xam ne mooy suñu kilifa ak Touba Ca Kanam gépp, rafetlu bu baax a baax nag taxawaay bi. Li ko waral nag mooy dalal machine bi ngeen di gis muy ab grue. Grue nag bu ñu ko waxee machine bi nga xam ne bu ñu def pompe ci forage wala ñu koy génne moo koy taxawee. Te nag muy loo xam ne ñëw na ci waxtoom, ndax daaw bi ñuy defar forage yi daan nañ jànkoonteeg ay gàllankoor ci wàllu bu mel noonu. Kon alhamdulilah, am na mbokk moo xam ne dafay liggéeyal Yàlla te bañ koo xam ni ko Yàlla waxee. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, Yàlla ko Yàlla doon lay fay. Tey di ñaan nag mbokk yëpp rek ñu bàyyi xel liggéey bi, gën cee góorgóorlu, gën cee soññante, di ko tàmbale suñu bopp. Sëñ bi nga xam ne moo ko jiite waxtu bu nekk mi ngi ci. Mën nañoo xam ne sax moom bokk na ci ñi collecteur yi gën a mag ci la bokk Touba Ca Kanam. Kon na ko ñëpp roy, xam ne liggéey Sëriñ Touba la. Di wax rek ne xëy na nag tey jii li waral fi tey li waral liggéey bi mooy daloo machine bi. Sëñ bi dañ ci yokk tamit lu am solo la, mooy ne nekk jumtukaay boo xam ne Sëriñ Touba koy moom. Ñu fexe ba mu nekk jumtukaay bu mat sëkk boo xam ne bu ëllëgee dëkk yi manqué ndox te jege Touba, tey dëkk yi mbokk taalibe yi, ni nga ko waxee rek ñu defee ko noonu, ndax loolu dana am solo lool. Kon daal ñoo ngi sàkkuwaat ci mbokki jullit yëpp ñu ñaanal mbokk mi li nga xam ne Yàlla rek lay seeral jëfam, ba tax mu sàkku ne du yónnee te bu kenn tudd turam. Kon nañ ko sàmmal boobu secret te bàyyi ko Yàlla mu xam ne moom Yàlla gëmut nelawut. Sëriñ Tuubaa nga xam ne moom liggéeyal teg na ci bët bu baax a baax. Waa kanam gépp la ñuy gën a bég, di gën a takkuwaat, fas yéene jaayante waat ak Sëriñ Tuubaa ci ginnaaw sa bi nga xam ne mooy suñu kilifa, Sëriñ Abdou Lahad ak mbooleem ñi ànd bokk liggéey bi yëpp. Sama tur ci jëwriñ dongo yi, ci turu dongo yëpp, turu kuréel gépp, ñoo ngi sàkku ñaan mbokk mi tey di yeesal pas-pas yi ak laxasaay yi di liggéey Sëriñ Tuubaa ba nu koy fekki. Yàlla nañu ko Yàlla defal, ñaan ko Sëriñ Abibu di ci woo mbokk yi yëpp, si mu tax Yàlla na fi yàgg te wér. Jërë ngeen jëf.
Wa kullu man xadamani aw zaara fa najihi waxfir lahu aw zaara. Wa kullu man ahabani aw maala ilayya farzuqhu hudan wa maala. Wa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama.